Yéen ñaar dama bëgg ngeen diglu ma te lu waay di wax na ko xam. Eh, noo tudd yow?
Man Awa Balde.
Eh, noo tudd nga naan ma Awa? Ana góor ak tudd Awa, sa tur?
Aziz.
Yow, eh, waxal sa tur yow.
Jaru ko.
Eh, waxal sa tur.
Awa.
Aziz, ana terrain bi la Awa Balde jaay?
Terrain bii la ma jaay ci magum jëm.
Eh, fii amul magum jëmm, amul xale bu ndaw laa la wax. Dama ne terrain bi Awa Balde daf ko mës a jënd wala mësu ko jënd?
Terrain bi Awa Balde musu ko jënd.
Yow bi ngay jënd terrain bi, lan moo fa nekkoon?
Terrain la boo xam ne nii bi ma koy jënd, toolu bisaab moo fa nekkoon.
Toolu bisaab? Kon yow bisaab bi mos nga ci naan faj sa tooy.
Waaw.
Yow baax na rek. Terrain bi bi nga koy jënd, am na ñu dëkkoon foofu wala?
Kenn dëkku fa woon, benn kër laa fekkoon aux alentours.
Léegi yow su ma la waxoon tey jii nga yedd Awa Balde miy toog, lan nga koy wax?
Suñu moroomu rakk nga, suñu moroomu doom nga, suñu sœur nga, mun naa ko wax bu la neexee sax.
Boo ma jàppee woon sœur ak doom, fi ñu egg si fii tey duñ fa musa egg.
Eh, xam merde, noppil ba ma laaj la. Awa Balde, yow est-ce que yaa ngi fi? Yow sa nag yëpp naan si nañ.
Moi je suis là. Génn fi sa vie privée.